Rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa sallim. Sunu mbokki téléspectateurs yi, nu ngi leen di nuyu. Nit nag bu fekkee ne dafa toog, nu jox ko waxukaay muy wax, mbokkam mooy ki koy déglu. Kon yéen sama mbokki jullit yi, sama mbokki waaso yi, aw ma seen pay. Waaye li ma bëgg a waxtaan gudd na façon gudd boo xam ne xam naan xajul ci benn émission. Te li taxaw ci jamono fii nu toll, ci juróom-benn aaya yi ma bëgg, yi may waxtaane, presque li nuy dund actuellement mu nga ci ñett yu mujj ya. Waaye nag comme man damay campagnal Yàlla, duñu ko gaawantu parce que moom moo yore programme am, moo xam nan la koy defe ak li mu bëgg mu dugg, kañ la war a dugg. Kon ñun nekkunu fi lu dul mu wax loolu nu wax rek. Nu ngi sant kon waa Touba TV ñi nga xam ni surtout ñu ngi taxaw ca ginnaaw caméra bi tax nuy gis ñoom Béy ak Abdou Khadre ak Ndey Njaay ak Mbàkke Mbooj ak toute l'équipe daal, maa ngi leen di jaajëfal. Di leen fàttali nag ne ci liggéey bi may liggéey man, am na ñaari livre yoo xam ni génne naa ko, ma leen koy wonaat rek parce que wane woon naa ko bële passé. Mooy ñaari livre yi nga xam ni bu jëkk bi mooy fan la chiffre yi nga xam ne maa ngi koy liggéeye, fan la cosaanoo, fan la jóge, mooy livre bu jëkk bii, l'origine des chiffres. Ñaareel bi mooy xam-xam bi nga xam ni moom la islam di dowe, te mu tumaranke lool wala nit ñi fàtte ko lool. Ñaari livre yi ma ni bind naa ko ba pare. Booy ku ñëw Touba TV ci gardien bi di nga ko fa mën a am. Li ci des mooy nu ngi dañu nekk ci période boo xam ni nit ñi talunu dara, dañuy bàyyi ba élection yi passé nuy soog di def promotion bi surtout. Bu loolu passé nag, nu ñëw ci sujet bi. Dama attaqué woon benn sujet boo xam ni leer gi nga xam ni moom la Yàlla sandamtal ci àddina, mu nuy manipuler, nuy dox, parce que ñun ñëpp robot lañu, ci leer gi rek la ñuy topp. Waaye leer googu ni muy dowe te alxuraan di ko wax, loolu laa waxtaan ak yéen ba 2 at a ngi wala 2 at yu topp ba léegi. Nu egsi ci poo xam ni ñépp dañuy wax ni charnière la, mooy yemukaay la, dafa am luy taxaw, am lu war a départ, muy 2019 bi. Kon bu ko alxuraan waxee, ñun ñu tombe ci muy ay élection, nuy wut ay njiit. Man damay wax rekk ni leer gu jëkk ga nga xam ni ba nu amee indépendance ba léegi, ñi ci dow ñépp waratuñ ci bokk, parce que bii dow gu bees tàq la, ñeneen a ko war a dowal. Waaye kooku mu ngi ci coobare Yàlla, ñun sunu yoon nekku ci. Ma waxoon leen ni leer googu ni mu dowe ca Afrique ba nit ñu ñuul ñi commencé Liggéey 100,000 at ak 20 ba war ko génne, nu jox ko benn yonent bu tudd Moussa. Yonent Yàlla Moussa, ba mu génnee Afrique rek, Yàlla jox ko benn rendez-vous ci 40 guddi, nu réer ci yoon wi. Ma ne leen woon lu tax nu réer, dinañ ko waxtaane tey, moom la nu bëgg a entamer. Di leen wax rekk ni leer ga kon dafay jóge te nit ku ñuul ka di dem ca nit ku weex ka. Te li ma ci waxtaan yépp, dama la ni ku weex day liggéey guddi, ku ñuul di liggéey bëccëg. Kon bëccëg bi dafa jeexoon, mu war ko yóbbu ci guddi gi. Nu ni mu réer ci yoon wi ak ay ñoñam. Ma ni leen woon lu tax muy réer ak indi ci Maïda, mooy juróomeelu saar bi nga xam ne moo wàcc ci, moo nekk ci Alxuraan. Saar bi jëkk bi jiitu noonu la Faatiya la, bi ci tegu di Baqara, bi ci tegu di Alimraan, ba ca tegu di Nisaa yi, juróomeel bi di Maïda. Fa lan raconté histoire bi. Te waru leen a jaaxal sax nu war raconté ko foofu, parce que ci juróom la Yàllay natte, ci la liggéeye. Iblis, lu tax doo sujootal ki ma bind ci samay loxo? Loxo juróomi baaraam la am. Nu tudde ko Maïda. Kii boo ko nattoon 82 la lay jox, jox la imaam. Nga gis Yàlla ni mu fonke imaam, parce que imaam mooy nattukaay. Waaye nattukaayu lan? Jikko. Muy nit ñu frais ñoo xam ni dara waru leen a war a jàngaloo, kenn waru leen a mën di jënd, parce que ñoom dañuy taxaw ci yoonu Yàlla te dara waru leen ci war a kii détourné. Mu mel ni dañu soreektu lool nag sunu imaam yi ci jamono fii nu toll, ndax ñoom ñépp nag imaam yu waa yu baree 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 bare kasagalu nu lu dul ay xale yu ndaw yoo xam ne ñoo leen jur, ñu waroon a téye dikk dëkk bi ci téye bu mucc ayib, nu wëlbati ko topp ñu nga xam ne ñu du kenn xamul lan la, teg sunu dëkk ci façon boo xam ni kenn xamul, xiifal ñépp, ñàkkal ñépp. Imaam yu mel noonu nag, bu nu toppee imaam bu toppee ñu mel noonu, mériteetul sax moom fonction imaamam. Kon nu ñëw ci imaamum saar yi muy Maïda. Nu ne la boo demee ci 20eeli saar ki aaya bi ak benn, lanu jël juróom benn sa aaya di ci raconter histoire bi jëkk mooy donc yonent Yàlla Moussa bi mu génnee ak i ñoñom. Nu séparé wu ñaar, Samari dem, mu des ak ñi nga xam ni ñoom ñoo resté ci bassin oriental bi. Histoire bii nuy raconté loolu lay wax. Nu ne lan Moussa wax leen fii, Moussa wax aaya bii: yaa xaw mi adxulu arda muqaddasatun lati kataballaahu lakum wala tartadu ala adbaarakum Fa tanqalibu xaasirina. Mooy lan? Dafay wax ak ñoom ni leen: ay samay ñoñ, dugg leen ci suuf su tedd si nga xam ne Yàlla moom la leen prescrit, moom la wax fa ngeen war a dem. Yàlla daf ni defal na leen suuf su tedd te fa ngeen war a dugg. Waaye bu leen deltu ginnaaw, bu leen wëlbatiku dëpp, parce que bu ngeen dëppee it di ngeen dellu si waat te da ngeen di perte. Loolu la yonti Yàlla Muusa wax ak nit ñi. Nu jàngat wax ji. Yaa xaw mi, ay samay ñoñ, adxulul arda muxaddasatin. Nu jël lii, nu calculer ko, mu jox nu 1601. Nu ni li luy 1601? Nu ni mooy sirru zaati. Sirru zaati. Kon secret fa yëf ya jóge lay wax ak ñoom. Mooy jàpp it lazina xarajow, ñi nga xam ni ñoo war a génn, parce que ñoom ñoo doon génn, ñoom ñoo génn. Jàpp naa xóori aaxira wa mus wa turoona. Mooy lan? Mooy clairon gi mujj. Parce que lu am rek, buñ lay wax clairon nag, waxuñu la li gaa yi jël di piip piip. Mooy Yàlla lu xew rek, temps ba mu waree jote, loolu la ñuy wax clairon. Bu waree jot rek, ordre bi bu ta di dal rek, loolu mooy clairon bi. Ala kulli xaal day am. Kon nu ni keroog bi nga xamee ni li war a xew xew na, mooy dafa war a xew, clairon bi ak ñi nga xam ni ñoo war a tàggat, ñooy tàggat, ñooy diriger, mooy jàpp 1601. Mais mu ni suuf soosu nga xam ni moom la Yàlla tàggatal ñooñu, mu ni nga jël mu daf leen ko tàggatal foofu ngeen war a dem, mu jël 1009, 1100, 1019. Lati kataballahu lakum. 1019, ñépp xam na ni mooy jàpp shahid, témoin, kuy fekke. Mais kiy fekke, bu fekkee ni jamono boo xam ne dafa paase la, wala jamono boo xam ni ñëwagul, nga man ko fekke, dan la ne en ce moment là da ngay taxaw taxawaayu nattukaayu ndono. Axyaar mooy nattukaay, mooy calibre. Xam nga dañuy natt ñi nga xam ni ñoo ko man. Kon ndono, ñi war a nekk ci ndono gi, buñ leen calibré, ñooñu mooy terme bi nga xam ni Yàlla dafa wax ni moom suuf su sedd soosu, foofu la leen prescrire nu dem fa. Mais ñooñu ñu nga xam ni moom la ñu prescrire, dan la ni moo jàpp yi suru fathi, mooy ñi nga xam ni ñoo yore secret ubbi jamono bu nekk rek la ca war a am, ña ko war a def, ñi nga xam ne ñooy xam nan lañ koy defee, ñooñu ñooy taxaw ci taxawaayu shahid. Mais kon bu fekkee ni wax ji Yàlla dafa taxaw ni, Moussa dafa taxaw ni leen: yéen samay ñoñ, Dugg leen ci suuf su tedd si nga xam ni Yàlla moom la leen defaral. Bu nu jàppee ñaar yi, daf lay jox 2620. Nu ne luy 2620? Nu ne fa zakir, fàttalil, wama anta bi nihmati rabbika bi kainin wala majnun. Fàttalil, looy fàttali? Mbaax wala jëpp wala li nga xam ni tedd nga gi nga xam ni Yàlla moom lay def, wala fii du sa boroom, parce que Allahu akbar bi du benn. Loolu la ñoñe Moussa wax ni ñoom du ñu dem foofu. Pourquoi? Parce que ña fa nekk dañu rëy. Waaw, rëyaay bi yëpp da nga koy natte ci ngëm ak bañ a gëm rek. Ñoom danoo yore woon ngëm su tuuti, te nu leen di demander ngëm su rëy, ngëm gu rëy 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 rëy. Nu ne dafa ëpp seen bopp parce que mënoon def loolu. Nu ne 928 lu muy jàpp? Nu ne la mooy jàpp asul ajarul aqrabuna. Mooy lan? Temps bi nga xamee ni xam nga bu nu nee immigration léegi nit ñi mën nañ ko dégg. Immigration mooy nga jóge fi nga nekkoon dem feneen. Nga jóge ngay dund fii ba ci yàgg nga ni fii kat ñaar yëpp a fi nekk, dund gii may dund neexatuma. Pourquoi? Parce que dafa betti. Wala yow ci sa bopp nga am xam-xam boo xam ne da nga ni li ma doon def fii mat na, négal ma dem fa mu fan koy mottalee. Moo tax buñ la naan il faatihi li ma oxlixa wal xaatimi li ma sabaxa, moo ubbi li tëju woon, waaye mooy mottali li jiitu woon. Kon déplacement day am. Kon ca jamono booba lan la wax nag ni temps ba nga xame ni ñooñu jigéen Yàlla nu leen di tudda muxarabuun, temps ba nuy jóge foofa nu nekkoon di dem fa nuy xaarewaat leer gi nga xam ne fa la yëpp yi déparé waat. Mooy wax ji. Nu teg ci wa inna lan nadxuluuna xul na hatta yaxruju minha. Mu ne lan? Jamais du nu dugg foofu ba keroog ñoom ñuy génn. Du nu dugg parce que boo fa duggee fekk ñi nga xam ne moom ñu ne dañu Yàlla daf leen a togg jëf, nu nangu ko di dund ci ni leen Yàllay waxe, te yow bëggoo ko dund, doo fa dugg. Kon nga jël expression bi mu jox la 2208. Nu ne lu luy 2208? Nu ne la mooy jàpp shajaratul xiblatul aaxir, garab gi nga xam ne moo lay indiquer direction wu bi mujj. Bu fekkoon ne dañ koy misaal ci waxi tubaab, dañ naan l'arbre qui cache la forêt. Nga taxaw fenn, garab nekk ci sa kanam, gisoo lu dul garab gi, te fekk junniy garab a ngi ci ginnaaw, mais ni nga jigeñee garab gi mooy tax doo gisee ca ginnaaw. Kon garab gi nga xam ne moo lay won, moo lay jox la dernière direction, moo jàpp seen wax ji du nu dugg mukk. Moo jàpp it mubashirun wa nazirun. Kooku ñaari fonction la yoo xam ne Yàlla daf ko toggoon jëf yonent bi, te moom lay togg jëf it képp koo xam ni daf ko yónni ci peuple pour mu yee leen. Mooy daf leen di wax ni am na luy ñëw.
Def leen attention ndax lii ak lii ak lii. Daf leen di annoncer ba pare avertir leen. Comme ñoom bëgg nu jouer rôle boobu te ña fa nekk dañ koy jouer, nu ni ñoom du nu dugg tant que ñooñu génnunu. Mu ne waaye bu fekkee ni génn na ni fa inna yaxruju minha wa inna daaxiloon, mais ñoom bu nu génnee léegi ñun dinañ dugg. Kon ñoom ñu ngi jox condition Yàlla, parce que Olof Njaay daf ni ku nuy diri doo taamu fu sag ndong di dal. Te wax ji dafa mel ni jullit yi dañuy exiger, dañuy conditionné Yàlla ni bu ma defee, boo ma defee lii, ma defal la lii. Te Yàlla du dox ci boobu ordre, du dox boobu direction. Yàlla daf la bind, man la, manal la, ba pare bàyyi la, ne la boo góorgóorloo yaay nekk sama représentant, boo góorgóorluwul dinaa la rey te di nga perte ci àddina. Wax jooju jàpp 1870. Nu ne luy 1870? Ñu ne mooy xaalimul baabul quran al karim bi isni rabbihim, mooy ñi nga xam ni danoo xam bunt ba nga xam ni fa la alxuraan taxawe, te dan ko xam ci ordre Yàlla, bi izni rabbihim, ci ordre boor seen borom. Waaye bi isni rabbihim bii nga xam ne day jàpp 1000, dan la ni boo ko bëggee am, li mag ñi daan wax, bala nga koy bëgg a am, fa ma aw ku fa aw taq ban la lan doon wax, fa ma aw ku fa aw taq ban. Waaye boo ko bëggee am it di nga aw foo xam ne boo fa jógee di nga ni rëpp. Kon loolu mooy wax ji. Nu jàngat léegi ñaar ci biir wax ji nga xam ni moom la ñuy wax. Ni la ñoom dañ ni xawmen jaabiriina, un peuple de géants. Nga jël ko 144 plus 266, mu jox la 560. Nga jox ina piha xawman jaabiriina, mu jox la 560. Nu ne lan mooy 560? Nu ne la mooy mifta, caabi ji. Waaye kon Yàlla lu mu defar rek day mel ni néeg, dafa am caabi boo xam ne boo ko ci dugalul doo dugg ci néeg bi. Kon caabi ji nga xam ni mooy mën a tax ñu dugg ca dëkk booba mooy lan? Mooy dawrul xamari yi, mooy bëccëg ba dafa jeex, parce que nit ku ñuul lay liggéey bëccëg, nit ku weex di liggéey guddi. Nu jël nit ku tukki ki pour mu jël kàggu yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee bëccëg, nu man ko denc ba mu egg ci guddi gi, nu traversé guddi gi ba mu jeex te du yàqu. Kooku mooy dawrul xamariya, mooy une période lunaire. Kon da ngay gis ni kon ca temps yont Yàlla Moussa dan la ni bëccëg bi dafa jeex, nu dugg ci guddi gi. Te man nga ko dégg parce que yont Yàlla Moussa ba yont Yàlla Muhammad ci guddi gi la nekk. Nu lay wax ne bi yont Yàlla Muhammad ñëwee ba nu koy teeru yit Médine, tuddewuñu ko Muhammad, tuddewuñu ko beneen tur, dañu ko tudde Albadru. Kon mooy guddi gi dow na dow a dow dow ba egg au zénith, war a wàcc, ci la yonent bi feeñee.
Nu war a préparer yeewu gi. Kooku mooy 560 bi. Waaye nu ne la programmation beeg caabi ji yëpp mooy lan? Nu ne mooy risqahum wa ma tu'adun, mooy li nga xam ni moom yow lan la dencal, mooy sa wàll, ak li nga xam ne moo nekk ci biir te nu la ciy menacé, nu la ciy tëkku boo ko deful. Mooy 560 bi. Kon da ngay gis ni bu fekkee ni yow da nga bëgg a jël sa responsabilité, nit ni Yàlla amul, nit laa, dama bëgg a dund sama nite, te nit day lekk, di naan, di nelaw, te loolu boo ko defee ci àddina doo fi def tus lu dul yàq. Lu tax ngay yàq? Parce que li ngay lekk yépp da nga koy jële lu la Yàlla sampal la ba pare nga koy jël te doo remplacer dara. Kon loolu mooy du nu dugg ci foofu fiyaar, foofu duñ fa dugg. Lu tax? Parce que dafa am peuple boo xam ni bu géant la. Mais foofu bu nuy wax géant rëy, waxuñu ko, déedéet, ci jikko la nuy wax. Moo tax nu yóbbu ko ci Maïda, ci jikko. Yàlla tàggat na leen façon benn façon gu tàggat boo xam ne teg leen ci yoon te duñu wàcc mukk. Comme yow nag manoo loolu, nga ne man du ma dem foofu parce que du ma mën a dëkk ak ñoom, wala buñ fa jógee ma ñëw en ce moment là ma def ni ma bëggee. Waaw, nu ne la léegi kon xawman jaabiriina rek mooy un peuple des géants. Boo ko jëlee léegi terme bi un peuple des géants, mu jox la 413. Nga gis ni 413 boo ko déterminé woon def ci liif ak laam bi, mu jox la 445, jox la safinatu, mooy bateau bi nga xam ni ci la Yàlla di dugale ñi muy rëccal. Waaw, nu ne kon xawan jaabirina boobu mooy lan? Nu ne mu nga xam ne ñi danu dafa am danu rax, mooy ajamiyun wa arabiyun. Waaye loolu war ngeen ko mën a dégg dans la mesure où bu fekkee ni ca programme baa nga commencé ca yont Yàlla Muhammad, yont Yàlla Ibrahima. Yont Yàlla Ibrahima am ñaari doom, nu jël benn doom bi dëj Makka, nu toog di xaar. Waaye ñooñu ñan fa dëj mooy Ismaayila ki ñoñam, ba pare nun ko yow jóge fa. Kon ñoñi Ibrahima mooy yaayam ak i mbokkam. Or yaayi Ibrahima ak i mbokkam mooy genn wàllu Misra. Ñu ñuul kuk, nu jóge Misra tàqali ko, ñii dem Màkka, ñii ñëw Sénégal. Te dinaa leen won ci preuve bi que fii ñi ñëw Sénégal, nu mu tuddati, liggéey bi nu war a liggéey te nar ko yàq ci jamono bii nu tollu, ndax xaalis yóbbu na nit ñi ba ku liggéey nu wala ku liggéeyul yëpp, boo joxee xaalis rek noonu moo fi gën. Nu ne kon donc peuple boobu nga xam ne moom la ñuy wax ni un peuple de géants, dan la ne danuy mu peuple bu nu rax la. Kon lu ñuul lu dan la ne ajam mooy doxandéem ak arab lanu boole. Waaye doxandéem ya woon yi nga xam ne moom la ñuy wax mooy ñi jóge woon seen dëkk dugg ci dëkku jàmbur samp pa. Ñi nekk alentour yëpp bu ndikkee da daan ay doxandéem lañu, parce que bokkul, parce que du ñoom dañu ñuul kukk te ña ca des dañu tikk. Nu ne mu Peuple de géant bi mooy lanati? Mooy alimul amr, mooy ñi nga xam ne nu ngi dund ci commandement. Commandement yi Yàlla teg duñ ko wàcc. Moo tax kenn ñemewul woon a dugg foofu, parce que nu ñuy dunde danoo doylu woon, nekk ci ordre Yàlla rek, duñ ko wàcc mukk. Kon lii la ñoño Muusa tontu Muusa ba mu leen ne kaay leen ngeen dugg ci suuf si nga xam ni Yàlla daf leen ko tàggatal ba pare préparer leen ko. Nu xool lu leen Muusa di tontu. Nu ni xaala rajulaani min allazina yaqaafuuna anhama laaha alayhima adxulu alayhim baaba fa iza daqaltumuhu fa innakum xaalibuun wa ala allahu fa tawakkal in kuntum muminin. Mu ne mooy lan? Moussa waxaat leen xaala du moins Moussa waxul ci seen biir. Moussa daf leen a wax ñu tontu, waaye ci biir mbooloo ma amoon na ñaar ñoo xam ne dañoo am na lu nuy ragal ci Yàlla. Nu ne la kon rajulaani mooy ñaari góor min na lazina yaqaafoona yoo xam ne dañoo ragal. Nga gis fii ragal gi day taxaw ci 747 jox la xilaafa gi. Anhama laahu alayhuma mooy ñooñu nga xam ni Yàlla ci boppam daf leen a teral, parce que daf leen a combler, jox leen loo xam ni, parce que bu nuy wax Yàlla bu lay combler, nit ñi dañuy defee ni toujours alal la ñuy wax, te bokk bariwul yonent boo xam ne dañ la naan amoon na alal. Kon da ngay gis ni fu nuy wax ni Yàlla daf leen a beral rek ñu ngay bëgg a dee. Waaye d'ailleurs dama daan dégg Cheikh na Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daan wax ne Yàlla na ne Yàlla musal ci ndimbalam, parce que ndimbalam bala muy ñëw ngay dee rek a ciy des guy soog di ñëw. Or nit ñi li nu bëgg mooy ndaataa talax. Kon ñaar ñooñu nga xam ni amoon nan lu nu ragal te Yàlla def ci ñoom dara, bu ne la nee def ci ñoom dara nag nit ñi dañuy xalaat toujours alal wala teraanga àddina. Nu jël wax ji ñaar ñooñu wax mu jàpp 2426. Nu ne la luy 2426? Yàlla di ko wax ci Alxuraan: kataballahu la axlibanna in ana wa rasuliya inna allahu xawiyu aziz. Yàlla bind na ne moom ak ñi mu yónni toujours ñooy gañe. Ak yow loo manti nekk boo taxawalul Yàlla, ak lu mu neex neex ci bëtu nit ñi, ak loo am am doole, loo ko rajaxe rajaxe ci kaw nit ñi, da ngay perte. Waaye perte bi nga xam ne nit ñi doon ko duñ ko xalaat mooy defe na ne am na xaalis rek moom ko am na teraanga àddina. Amoon na fii Sénégal fii bi mu dee yàggul, dans les années 90 rek lay war a dee. Nu tudde ko Assane Salaan.
Yàlla may ko basira boo xam ne bu rombee ay bàmmeel daf naan kii ci biir bàmmeel bi dana koy mbugal. Waaye fii ci Sénégal fii nu tollu, Sénégalais bi, jullit bi gëmul ni bàmmeel dina fa am, am na fa lu fay xew. Wallahi buñ ko gëmoon duñu def lii nuy def. Bu nu ko gëmoon, peuple nu ne la Sénégal yépp nu xayma ni 15 millions de personnes la, nu jiital la. Bu ma waxee nu jiital la, waxuma président de la République, ñi nu jiital bari na. Assemblée dañ leen a jiital, Sénat dañ leen di jiital, ñë ku lépp loo xam ne dañ koy liggéey fii rek ay nit la ñuy jiital, parce que ñëpp mënuñu defandoo. Waaye ñàkk imaan gi ci Sénégal wëlbatiku mën a bëgg a nax ñi xamul. Wallahi ku ci gëm tuuti Yàlla ni xalaat ni boo dee dinañ la isaab biir bàmmeel, doo ko def. Kon damay nattu ni man kon lii nuy def ci Sénégal ak wax ji nuy wax yow yëpp mooy ñàkk bañ a gëm Yàlla rek. Te loolu nag yonent bi daf ko daan wax, daf ni dañu toog moom ak saaba yi, benn xale di romb, kenn ci saaba yi ni waa xale bale ku ko jur? Yonent bi ni bul laaj ku ko jur, laajal ki ko yar. Te ñun tubaab yeenu yar, tubaab yi pexe nañu pexe pexe ba tëral daara yi, rey mag ñi, soppi jikko yi, ñëpp ñekk ñëw juddu màgge fi di ay nit ñu ñuul, di sénégalais pur, seeni maam nekkoon fi di bëreeg tubaab yi, ñemewuñu fii nu toll yore dëkk bi ba pare jàngal seeni maam, jàngal lu seen maam doon def. Amul fii nu toll ci programme bi ci Sénégal yëpp, doo fi jàngale Alaaji Maalik, doo fi jàngale Sëñ Tuubaa, doo fi jàngale kenn. Ñooñu ngeen di fa woteel, ñooñu ngeen di joxaat dëkk bi. Bu ngeen di jël def dëkk bi da ngeen di xool du alal rek. Te képp ku dem ba pàtte ku su foo jóge, pàtte ku la jur, pàtte kuy say ñooñ, dootoo nekk dara. Parce que dootoo am nattangoo, dootoo am waasoo, dootoo am dara. Yow da ngay dund dund wereyaan rek. Kon bu Yàlla nee lu ngeen ti manti am, bu leen nax seen bopp. Lii yëpp daf leen di won rek ñiy yàq mën nañu amaat, parce que fii nu toll kenn mënu la taxaw ni kii gañe wala kii gañe. Kooku ci iraada Yàlla lay rek. Nga gis ñu nuy topp naan yaay gañe, di nga amaat leneen. Nga gis ñii nga xam ni dañuy publicité seen bopp, man maay borom jinde yi, maay lii, kii dina raw, ma ni kii mooy gañe kii. Yooyu yëpp ñàkk gëm Yàlla rekk la. Publicité sa bopp pour lu jox la xaalis, parce que nit ñi comme nit ñi gëmunu Yàlla, buñ la nee kii mën na dara nga daw dem ci moom. Wala bii nu toog, jullit gii fi nekk ci Sénégal di xeemeemawul, jullit ganuy xeemeem du gii. Nu ne adxulu alayhim baaba, ñaar ñooñu nga xam ne dañu ragal Yàlla, dañu wax gaa yooyu nga xam ne dañu ragal, mu ne pourtant bu nu awee ci bunt bi rek, aw leen ci bunt bi, au lieu ngeen ragal daan du ma dugg, bu ngeen aw leen ci bunt bi rek ngeen dem. Nu ne la adxulu alayhim baaba moo jàpp 833. Nu ne la luy 833? Nu ne la mooy joo in wa xawfu, xiif ak ragal, parce que loolu lan la bindee. Yàlla di ko wax ci Quraysh, at amahum min joo in wa amanahum min xawf.
Bu ngeen awee ci bunt bi, ñemeñ xiib, ragal Yàlla, bu ngeen duggee gañe. Parce que loolu bu ngeen ko defee, taxaw ci taxawaay fa bi isni, ngeen am permission, loo def noonu la te kenn du la contesté. Yàlla ne maa nekk ci sa wet, maay say bët, maay say loxo, maay say tànk. Waaye loolu buñ ko doon natt ci jamono bii, ñu mel noonu, di nga wër a wër a wër a wër ba tàyyi, doo ci am lu tollook loxo de. Waaw. Waa ji toujours di leen conseillé de, ni leen bu ngeen awee ci bunt bi, wa iza daqaltumu fa innakum xaalibuun. Mooy lan? Bu ngeen duggee, nan jël bu ngeen duggee rek, wa iza daqaltumu, mu jox la 1867, moo lay jàppal wa jume ash-shams wal xamar. Nu ne mooy fun ko waxee, nu ne Yàlla dafa wax ci résurrection li muy buy dekkil, ni yonent bi dinañ la ko laaj, yasalu ayaana yowmal xiyaama, tontul wa iza balaxal bashar wa xashafa al xamar wa jumiya shamsu wal xamar. Jumiya shamsu wal xamar moo jàpp 860, mooy bu ngeen duggee. Mais bu ngeen duggee, li ngeen di mën a boole mooy leeru bëccëg bi ak leeru guddi gi la ñuy jëlaat boole ko, te parce que moom la ñu war a def, te kooku ku ñuul kee koy def, nu egsi ba war ko def. Sunu doom yépp daw dem ca tubaab ya, sunu jigéen yépp bëgg a nekk tubaab di xeesal. Waaye kon dëkk bi kañ lay jag? Te it nag dañuy wax, ku waxul dëgg rek wax leen, wax safaan ba. Mun naan tubaab yi dañ ne dañuy fexe ba ñaari góor di sëy. Dina fi ami bu ngeen soppeekuwul, dina fi ami te du ngeen ci man dara, parce que système bi fi nekk loolu lay daw, loolu lay dox. Waaye ñaari góor yuy sëy, c'est-à-dire góor bu nekk boo yor borom ñaari tur, bëgg a nekk góor, bëgg a nekk jigéen, ak jigéen bi xeesal ñoo yem képp. Yàlla daf leen a defal nu ne bëggu nu mel nii. Yàlla daf ni ko ku góor ki, yow da ngay nekk góor, mu ne déedéet, jigéen laa bëgg a nekk. Ku jigéen ki nun la dañ la da nga ko def mu ñuul, mu ni man damaa bëggoon a weex. Jël ay produit nag xeesal ba mel ni tubaab. Waaye la nga yóbbaale ak la lay dal, di nga toll foo xam ne di nga ko regretter te kenn mënu ci dara, parce que Yàlla daf ni moom ku ko nekkal mu nekkal la, ku ko nekkul rek mu bañ la nekkal. Yoon la tracé, boo ca awee gis, boo ca awul gis safaan ba rek. Mu ne fa innakum xaalibuun. Kon bu fekkee ne dugg ngeen, mais xëy en ce moment là di ngeen dominer ña fa ne. Dominer ña fa nekk nag mooy safaxa. Alxuraan da doy waar. Safax mooy timis biy jeex. Timis mooy di mooy crépuscule, guddi gee jeex, bëccëg bay jeex, guddi gi ñëw. Te foofu la yonent Yàlla Musaa tollu woon.
Ñun contraire bi la nu nekk fii nu toll. Bëccëg bi dafa jeex, du ba nu dem ci guddi gi, ci fajari la nu dem la nu toll. Waaye condition yépp benn la. Li Alxuraan di wax rekk ngay gis fii nu toll, fi jamono bi li fi xew. Nu ne la moo jàpp wa ashaabul shimal, mooy les gens de la gauche. Boo ko mënula dégg, mooy ñi nga xam ni danoo dem ba ca gauche, bu nuy bind sax dañuy jóge ci gauche dem ci droite. Parce que ba nuy jóge ca Afrique, africain yi mooy bind jóge ci ndeyjoor jëm ci càmmooñ, ñoom ñuy bind jóge ci càmmooñ dem ci ndeyjoor. Mu ne wa alallahu fatawakkalu in kuntum muminin. Mu ne ci Yàlla nga war a delloo waat yow sa ngëm, bu fekkee ni gëm nga, parce que moom rekk la mënal dara. Nu natt loolu, mu jox nu 1482, jox la axtalafu layla wa nahaar. Kon da nga gis ni li nu fii raconté yépp, jóge ci guddi dem ci bëccëg wala jóge ci bëccëg dem ci guddi rek la. Te mi yàgg naa leen ko wax, 2 at a ngi ma ne leen guddi gi jeex na, nu ngi ci bëccëg bi, ñu ngi dugg ci bëccëg bi. 2000 la commencé, daw nañ ci 19 ans muy war a arrêté. Nit ñi yeewu, te Yàlla bu koy def, bu ne pawu leeram gi, nga bëgg di nga yeewu, nga bañ di nga yeewu. Bu naaj wi ne dang, nga dëkk ci néeg bi nag da ngay nelaw, da ngay jaam kii nax sa bopp rek, parce que nekkatoo ci bu guddi. Condition yi nga xam ne mooy nekk ci guddi, bu guddi gi egsee, ni mooy agir ci sa yaram ba ngay gëmmee toog di kii, bokkewul ak bu bëccëg bi. Ma ne sama gaay yi, xoolaat leen seen bopp. Te Yàlla lu nekk nag daf lay teg ci say responsabilité. Moo tax mu ni xul waxal, daf lay jox sa responsabilité. Xul waxal allahu ahad. Boo xasee ba, bu la xasee ba ne xul, boo xasee ba ni xul rek, à partir de ce moment là yow yaa ngi taxaw ci sa responsabilité. Hu allahu ahad mooy Yàlla kenn la, nga wax ko ba pare, ma mënti laa topp leneen wala gis leneen wala jàpp leneen, da ngay nax sa bopp. Ma dem ci juróom-benneelu, dama ne leen aaya bi ma war a liggéey juróom-benni aaya la. Def nañu ñett yi, mu des ñett yi ci des. Te ñett yi ci des la ñu gën a wax, di la joxoñ Sénégal, di la joxoñ ne fii la yëpp yi changé, mu war a changé. Ñi nga xam ne ñoo waroon a changé ci Sénégal gii, ñi nga xam ne diine daf leen a waroon a ñor, mu nekk ci dëkk boo xam ne loi yi c'est nu mu tuddati, judéo-chrétien, nga jël lu nu fiy dowal amu ci lenn luy diine, tegal la nu mu tudde, tegal la laïcité, ngay taxaw di discuter ba pare ni bëgg ni mën naa am diine ju taxaw. Nu bokk dëkk bi ñun ñëpp, nu am ci 95% war a mën a dowal suñu diine, te am na yoo xam ni ñime woo ko fi def. Te bu fekkee ne tubaab bee ko doon def, jóge na fi, say doom, sunuy doom rek a fi nekk, ñi fi nekk yépp ay xale lañu, xanaa mag ñu yàqu rek. Kon la ma bëggoon, waaye nit moom li mu bëgg Yàllaay dogal. Bëggoon naa def juróom benn aaya yi, parce que ci laa leen di tekkal di duwaa ni fii la ci jamono bii, li fii ngeen toll, fii la yëpp changement bi war a amee. Waaye comme Yàlla dafa bëgg a seetaan, ñu itam nanu seetaan, couper émission bi fii. Bis bu nu dellu see di wax ñett yi ak ni nu ko waxee ci Sénégal, dina fekk ngeen choisir bu ba pare. Yàlla na fekk la ngeen di choisir baax. Waaye Yàlla dafa wax ci Alxuraan de: innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda. Ngeen di pexe seen pexe, may pexe sama pexe. Pexe ya ngeen di pexe pour taaj fi ñi nga xam ne ñooy yàq dëkk bi, Yàllaa ngi pexe beneen pexe pour jële leen fi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.